Non, man de panne naa ci digg tali bi nag, te fii mécanicien sori na fi torop. Nan laa war a def sax? Waaw kay, xaaral ma woo waa service remorquage bu MSD Lenguema. Remorquel ma sama oto, yóbbul ma ko, defaral ma ko ba mu nekkaat ci état bu normal. MSD Prestige Lenguema, yéen lañ fi nekkal. Woo leen ñu ci 77 301 29 58.
Nee nañ nag les absents ont toujours tort, noonu la ko Wolof Njaay di le fra tubaab bi di waxee. Kon Zambala bu Ngoundiane bu mu nee jege si fii nii ak Farouz, Zambala bu Ngoundiane ak Farouz, wala dafa mel ni ñoom ñaar ñëpp ñëwuñ de. Farouz moo ñëw. Kon Farouz kaay jege ma nii, comme Zambala ñëwul moom kaay wax lu la neex. Farouz kaay. Di nuyu sama doyen rek Biram ñi nga moom yàgg nañ depuis arène Adrien Senghor ba tey, te yaakaar naa ne mu ngi bëgg a def ay atan. Waaye aussi di nuyu suñu frère rek Seck borom Thiès, di nit bu baax aussi, bu oyof, bu yaatu. Ay ca Farouz, Farouz ziar naa.
Jërëjëf, ziar bu wér.
Farouz, foo dëkk?
Man Ngoundiane Ñaax.
Ngoundiane Ñaax.
Waaw.
Nga war a bëri combat bu rëy.
Waaw.
Xam nga ki nga war a bëri?
Xam naa ko bu baax, waaw.
Ki mu tuddee boppam champion la de.
Ah mais kooku moom du dara. Waaw.
Zambala.
Zambala du dara.
Est-ce que nekkul ne lim fi teewul moo tax ngay waxee nii?
Non, pas loolu si, xam na ma bu baax.
Ah, xamante nga nii ñaar.
Waaw, xam na ma bu baax, xam na may man kay.
Ah.
Waaw.
Bés bi noo koy waajalee?
Waaw, xanaa di waaj rek, di woo waa Ñaax ñëpp fii ba kër sama càngaay yi, waa Ngoundiane ñëpp daal, fii ba Mbusnaa bàyyiwuma kenn, di leen ñaanal jàmm, di ko sakko ci ñoom aussi. Waaw.
Yaa ngi ci ñaata combat?
Man bii moo ko def deuxième combat.
Deuxième combat.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Côté mobilisation, est-ce que pare ngeen?
Man pare naa fépp.
Ñaata bolok nga jënd?
Ah.
Ñaata bolok billet nga jëndagum sax laay wax. Ah, tabaski la de.
Ah waaw.
Dëkk ba yëpp dañu war a mobiliser.
Ah, mooy yoon de. Waaw.
Xale yu góor yeeg jànkat yi, ah, yaay Màkke, Pape Màkke, ñëpp waajal ñëw génn.
Waaw, gis nga. Waaw.
Kon wooteel.
Ah, maa ngi woote ñëpp, bilaay, waa Ñaax, waa Kër Sogo Cangaay, fii ba Saamel, bàyyiwuma kenn, fii ba Mbusnaa, di leen ñaanal jàmm, di ko sakku ci ñoom aussi, bilaay, di ñaan Yàlla may ma ndam bu set buy ci kawam, mais tant que sama adversaire ñëwul moom, aw ma lu ma ko wax.
Ah, ñëwul tey, waaye yaakaar naa bés ba dina ñëw de. Ah, fils de Georges Bush, ziar naa la.
Ziar.
Naka yite?
Sant la bu baax.
Diomaye bu.
Non, Diomaye sañu ñëw. Ma xam du ñëw.
Ndax lan?
Bu ñëwee du baax ci moom.
Waay.
Wala azim.
Waaw, da nga ko naroon andi lu métti tey.
Lu métti laa ko mën a teg tey. Wala azim.
Noo waajalee bés bi?
Man bés bi, maa ngi woo ñëpp, di sant ñëpp, sant sama grand bi fils de Georges Bush, maa ngi koy sant bu baax. Xool jàppal ma ci combat bi rek, wax dëgg fa Yàlla, ak sama grand yi ndongo, maa ngi di bëgg bu baax a baax, ak sama gars yi, mafia bi yëpp maa ngi di bëgg wax mépp, maa ngi koy bëgg moom.
Waaw, di xam naa son bi comme bu ñuy dugal mbër yi rek, bu ñu dugalee mbër yi, boo ko dugalee rek, xam nga gars yi mën a yëngal seen yaram ca looy wax mbër bi comme ñëw.
Mbër bi tant que ñëwoon moom, wax dëgg fa Yàlla, aw ma li ma ko wax. Maa ngi koy xaar ba jour ba. Yàlla na ko Yàlla may jàmm. Maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla may jàmm. Waaw, ba jour ba.
Ba jour.
Waaw.
Jour si loo koy def?
Ah, jour boobu maam daal daa ko ñëw rek. Bu ñëwee moom ma xam li mu koy def. Voilà.
Côté mobilisation foo toll?
Dégguma la.
Mobilisation.
Bari nan bu yéexee du toog. Waaw.
Da ngaa koy feesal stade.
Azim, bu yéexee du toog. Waaw, du toog. Bu yeboo nag 5 heures na ñëw.
Waaw.
5 heures moom bu ko fekkee seen kër. Wala azim du toog. Jarul muy ñëw.
Kon wooteel.
Maa ngi bëggee ñëpp, di ziar ñëpp, waa Kër Jiga man, parce que moom laa am. Waa Kër Waali, Ngunjaan, ñëpp fi ba Gelor, Ngaj, Gente, bàyyi ma fenn, barke Alxuraan. Ndax ñoom wax dëgg fa su ma amee combat damay jàppale bu baax a baax. Nekk mobilisation bi, sama grand bi ndongo, maa ngi koy bëggee bu baax, ndax aw ma kenn ku dul ñoom. Waaw, wax dëgg fa Yàlla.
Ay ca noonu la demee. Waaw, sponsor bi bu ko kenn fàtte muy Touba Taïf Karo, ah, di jaay karo yu baax, karo yu authentique, karo yu dul fungi, ah, du niiw, du toj, du def dara. Touba Taïf Karo, adresse bi fan la ne? Touba Taïf Parcelle la ne. Parcelle, ah. Loolu nag da nga war a jege si di wax ko. Xam nga yow moom, xam nga yow li ñu naan l'homme des 12 métiers, yow da ngaa mën a fii, mën a sa mën a fële, parce que am na say vidéo yu ñuy gis ngay karale, macha Allah.
Xam nga Boucar, Taïf Karo, Taïf daf ñuy yóbbu ci Taïf, borom Taïf ak Bayla.
Kooku Cheikh Nadine Ali Lo, waa kër sëñ Mbacké Soxna Lo. Waaye Taïf Karo, boo déggee Taïf Karo, mooy karo yoo xam ne dafa baax, doon ay karo original, amuñu benn karo chinois yoo xam ne da ci sonal. Am na faïence, am sol, am ay plinthe, am ay marche escalier ñu def ay remure, am ay baguette angle, am ay baguette escalier, am ay céramique yoo xam ne dañ koy poser say karo, ak ay peigne, ak ay maje, ak ay règle aluminium yu baax, ak ay niveau antichoc yu am solo yoo xam ne boo ñëwee foofu, ak ay lépp loo xam ne dafa aju ci pose karo. Am na ay karo 120, ay 60 60, ay 30 30, ay 45 60, ay 20 20, ay 15 sur 20. Am na sax ay 10 20 yoo xam ne c'est des original karo yoo xam ne bu mboolem karo daal, ku bëgg a karale sa kër, demal Taïf Karo.
Demal Taïf Karo. Kookoy grand Biram Ñing, bokk nag ci regroupement des managers national du Sénégal, nekk nag koo xamante ni tey def na plus de 20 ans ci rajo. Waaye yaakaar naa ne carrelage moom lu mu la ci wax bind rek téere. Kon kooku mooy grand Biram Ñing, ñu koy nuyuwaat de passage rek bu baax a baax a baax. Merci DJ. Ayca, merci DJ, merci, merci. Maysa Waly, ziar naa.
Delloo ziar bu baax.
Maysa Waly, ci loo ne?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Daa mel ni da nga ñëw rek, waa ji ñëwul nga découragé.
Ñëw wóorul.
Déet waay.
Ñëw wóorul. Xam na Xam na lu tax ñëwul.
lu tax ñëwul?
Déggoo li ma la wax.
Waaw.
Ñëw wóorul.
Xanaa da nga ko yëndu diis, da nga ko bëgg a yëndu diis wala nu mu demee noonu?
Yàgg na.
Ah, combat bi jotagul di.
Bu jotee bu gis lu raw loolu gaay.
Ah, waaw, delloo avance tamit.
Xayrul la. Waaw.
Nooy waajal, nan ngay waajalee bis?
Pare fépp rek.
Fépp.
Waaw.
Li gars yi naan fatu fépp.
Pare fépp. Daa am solo ma jóge. Ci correction laa nekk.
Ci correction.
Waaw.
Corrigé.
Corrigé, waaw.
Maanaam faute yi.
Xam faute bu amee moom, il faut nga am balanko.
Dëgg la.
Waaw. Boo war a corrigé moom, da ngay jël balanko, da ngay corrigé ba tas. Dafa leer.
Kon da ngaa nekk ci di balankoo jamono jii nii.
Lu leer sax.
Ah.
Ci yoon bi laa nekk.
Loo koy andi bés?
L'avenir est devant nous. Aw ma lu may wax ak moom, comme que ñëwul moom. Waaye ñu taaj rek ba bés ba, incha Allah.
Ba bés ba, ah.
Avant tout nag, di jooytu sama rakk bi ñàkk. Xam nga, instant yi moom village dañoo nekk si dëj bu xaw a doy waar, bu metti billaahi, muy Fallou Tine. Di ñaan ñi ñëw fii yëpp, ku si mën a sànni ñaan rek nga sànni ñu ko ñaan, ndaxte suñu rakk la te tiis la si ñun la dal, incha Allah.
Yàlla ko Yàlla yërëm. Bés ba kon wooteel kon.
Waaw, maa ngi woo waa Mbusna, li ko dalee Seko, Ndender, Got, Gelor, Jamagel, fépp, Suusum, Njagañaaw yëpp. Maysa bu jógee ñëppay jóg. Kon awma droit bu ma limee damay juum. Waa tund bi yëpp, Mbusna ku ko xamul Maysa amul. Bu jógee ñëppay jóg. Bako mu neex, bëre mu neex. Di sant bu baax sama grand bi, ñoom Souley, ñoom Assane ak ñi ñëwul. Gaa yëpp, ñoom Ablaye, awma seen fay.
Kon pare nga ci mobilisation bi nii?
Pare naa bu yàgg, santuñ ma dara, waxuñ ma liggéeyal, entraîner nga tëdd nga nelaw lañ ma wax. Ay xale yu ndaw di dajale seen 20 ak seen 10 dërëm pour sama avenir. Xaw ma lu ma leen di amul, aw ma seen fay daal. Waaw.
Ay ca, jaajëf. Am kon ay ca, waaw, lii nag dafa mel ni drapeau Saliou Gningue la, loolu la ñuy wax. Saliou Gningue nekk homme d'affaires. Il paraît que sax mu ngi ci yoon bi di ñëw. Waaw, waaye suñu gannaaw daaw da ko mu ngi noonu si ginnaaw moom tamit toog. Xam naa ni combat bi pare rek ñu dugal ko, mu mun a waxtaan ak gars yi. Jël ndañ la ak 5 heures. Kan moo si 5 heures du matin? Waaw, 5 heures du matin nag loolu lay fajar. Yow fajar 5 heures du matin maa ngi lay bëggee di la ziar.
Waaw, Boucar, ginnaaw bi ma joué yonent bi, di sant sama ñaari waajur. Maa ngi sant ñu fi toog yëpp, di leen nuyu, di jégalu si retard bi nag. Waaw, di ñaanal sama adversaire jàmm, di ñaanal ñi fi nekk yëpp jàmm. Waaw, di ñaan Sénégal jàmm dellu si si réew mi.
Amiin waay. Jàmm si la lépp xaj te na ko gars yi di, na si gars yi di bàyyi xel. Acca, jël nañ.
Waaw, maa ngi ziar ñëpp, di ziar sama gaay yëpp, di ziar sama gaay yi, ñoom Ousseynou, ñoom Guèye, ñoom Abdourahmane, ñoom Mamadou, gaay yëpp daal, bàyyi ma kenn, ñoom May Sawali, ñoom Bas Irken ak gaay yi yëpp daal, bàyyi ma kenn. Waaw, ñoom Soxna Bousse.
5 heures du matin dafa mel ni ñeme na la.
Non, man maa ko gën a ñeme. Billaahi. Ñee na fi nee na xaw ma man lay tiital, man kii damaa mën a tiital.
Dina jéem a napp.
Kii du maag moom. Billaahi.
Ne dañ koy napp waaye du ragal.
Mën a du moom, ka mu doon dañ ko koy jox te kii bu mu lamb dina xamante ne lu xaay te ñoragul soo dee dugg ba ko laal. Kii maa ko mën aller retour. Barki Alxuraan karim.
Nee na lu xaay te ñorul bu watee xam ne jógu.
Kii wax lay def. Billaay walaay, bu dee bore du maag kii. Barki Seydina Mohamed laa la wax. Bu dee bore kii mën naa koo jàngal bore. Yàlla xam na ko ndax moo waxul dëgg rek. Billaay walaay.
Maa moom ku dàq bëre, yàlla na la Yàlla may ndam. Barki Alxuraan karim. Bugga yow fekk nga ma arène nationale, sélection Dakar, sélectionné daal bi daaw ku mënul bëre duñ la fa sélectionné. Kii maa ko dàq bëre fuuf. Yow su jour ba xam nga lan laa la sant si làmb ji, ñëwal taxaw dëggal sa bopp. Su ma nga def benn action.
Nee na doo ko jàngal.
Xaw ma 5 heures, xaw ma 6 heures. Dama doo ku boo xamul jël nañ. Xam nga jël nañu baax. Xam nga duma arrière. Arrière duma ko def. Damay ñëw jàpp la daan la. Yow da nga am.
Yow da ngaa taxaw fee ñu daan la. Arène nationale nga sa combat bi yow Angola arbitre bi dañ laa sarax rek.
Waaw.
Moo am yow sécurité bi Angola lañ waroon def.
Man assuré naa man lu ma def ci lamb yow defoo ko xaaj. Defoo ko dara, yow ñaari combat nga am. Ñaari combat kese nga am, man ñaari combat la am.
Combat trois victoire la am. Yow ñaari défaite nga teg la yow.
Yow yaa ñeme Yàlla, yow foo amee trois victoire?
Bëri daanu ma fenn rafkaat. Daan ma duka sama combat bi arène nationale 31 décembre.
Boobu bëre woo.
Adversaire bi moo daw. Victoire baa ngi si man.
Wax ma ko gars yi ma
Victoire yow boo moytuwul sax doo ñëw lamb ji yow. Yow.
Yow.
Boo moytuwul doo ñëw lamb ji. Yow ragal nga, ragal, yow ragal nga.
Yow yaay ragal.
Yow maa la.
Yow foo ne woon, foo ne woon ba Depuis 4 heures ba léegi maa ngi di la topp di la xaar.
Fu ma ne woon man? Soutien de famille la, damay liggéey waroon guddee wàcc. Man soutien de famille la, bokkuma ak yow. Kan maay sama taawu yaay, damay liggéey.
Man maay sama taawu yaay. Eh, man ngay wax maay sama taawu yaay.
Aussi. Nga war ay foo ne woon ragal.
Yow wax nga am, yaa nga am.
Xaru moo ma gënal jiit, man alalu càngaay la. Aw ma lu may ragal, barki Alxuraan.
Man bus naa laa de.
Booy lu may topp, su ma namee ragal mbër.
Dégg lu ma wax Naa Mouhamed, kon bu boobaa dama lay jàpp daan la.
naa tey si biir géew.
Comme yow yaay wax lii, boobu damay tey daan la.
Yow amoo kale bu ma daan, kale bu ma daane amoo ko yow.
Yow bopp bi daa fees del. Yow fii daa fees
del. Bëri mbuur boo ma buggee ma yóbbu la top 5 yow.
Ah, yow sama lu ma bëre Angola loo tax yow nga
ñëw. Yow li nga bëre Angola, Angola moom jàpp na ko ba daan ko si ay seconde nga may naan yow foofu di
yow da ngay bëre mbapat, yow da ngay bëre mbapat. Fuuf. Dooy bëre mbapat. Yow da ngay bëre Yow doo bëre mbapat.
mbapat. Si ay seconde. Dama bëre mbapat.
Ñun bu ñu ñëw Ngoundiane di ñëw di bëre fu ne.
Yow xale la, xale moo mag. Man damaa mag.
Yow yaa mag 100 000.
Maa la mag. Waaw, baax na, waaw, baax na. Dinaa la duma, dinaa la daan. Maa la mën aller retour.
Walay waxoo de.
Ayca, léegi nag li des, lii laa bëggoon a gis, lii laa bëggoon gis. Kaay jege si, kaay, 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 kaay. Li des dañ koy bàyyi ba jour si. Ayca, woote leen. Ayca, merci DJ. Ayca, wooteel gaaw, wooteel.
Maa ngi woo waa Cangaay yëpp, di woo waa Caag fi ma juddoo, fi ma yaroo, magee fa. Maa ngi woo waa Ngoundiane yëpp. Waaw, di leen naan ñu jàpp si combat bi. Waa Mbine Bara.
D'accord.
Caagi.
Xool leen.
Mbine Songo.
Mën la gis, waaw.
Cangaay, waa Saamel, Fuujol. Maa ngi woo waa Ndiodiène, waa Diak, waa Mbourwaay. Maa ngi woo ñëpp ñu ñëw dooleel ma, jàppale ma si combat bi. Kii dafa bëri wax, waruma daan, bëggumay daan. Kii sama bët teguma ko si moom.
Ayca, wooteel.
Maa ngi woo ñëpp, maa ngi woo sama gaay yëpp.
5 heures du matin mere na la nag.
Maa ko gën a mere fuuf. Billahi wallahi. Kii bu doon ceeb dama lekk ceeb. Yàlla xam na kii daa bari wax. Billahi wallahi, avant may yëg combat bi lu nekk dégg naa ko. Billahi wallahi wa taala. Boobu xam nga ne mooma dem maa mere, man maa ko gën a mere. Kon bu jour ba combat bi day neex.
Ayca, woote.
Billahi, maa ngi woo gaay yëpp. Waa Mbusna, waa Ngaj, Kër Mbar, Tidiane, Darou Sène, waa Tidiane oma seen fay. Billahi wallahi. Wallahi, Ousseynou daf maa bëggal boppam, barki Seydina Mohamed. May boy bu ndaw, mu dem mu jàpp ma, teg ma ci wetam. Billahi, moo ma jàngal métier. Ya, aw ma fayam. Billahi, wóor na Yàlla. Ndax kii, man.
Seydou de, amoo fayam, mais li mu yaakaar si jour ba, yow du yow la ko jox. Mobilisation bi man la ko yaakaar. Man maay 5 heures du matin, mbëru askan bi, le soir du peuple, alalu Cangaay. Su ma jógee, remorque yi, xaaral, Biram, yaa ngi doon laaj remorque yi. Xaaral Tabaski, ma indil la ay remorque ba nga daw. Kii amul mbooloo, yow kenn bëggu la.
Yow, Moussa, barki Seydina Muhammad, kenn du fa des. Yàlla xam na ko. Foo boo duggee ñu nga ne jël nañ, foo ne jël nañ fii bu gente, ah, bu geloor, billahi wala ñu ñëw. Waaw, yow, waa Cangaay kese nga xam, waa Cangaay kese nga am.
Yow xoolal, man may jógee mbus naa di xoolal lu ma indi ci korité bi. Lu ma indi ci korité bi.
Jour si ku ëpp ay supporter maag yow. Yal na la Yàlla may.
Ayca, bëgg naa, ayca, noonu la demee. Ayca, bëgg naa leen, bëgg naa leen.
Di leen ziyaare, di kontaan ci li nga xam ne moo fi xew tey. Waaye wolof day naan kuy wala yaana sa dëkk dëggul. Ragal péete day xañe war sek. Kon damay nuyu samay confrères yi fi ne. Maa ngi leen di siyaare ci liggéey bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi ko ànd ak Mbousnakh Production, di sunu xarit, di sunu rakk Ousseynou, ngeen jàppale ko côté bu ne. Kon yéen kontaan naa si yéen, ndax lépp lu ngeen di def maa ngi siy bàyyi xel, maa ngi koy dëgg, maa ngi koy gis. Kon merci. Di kontaan ci li nga xam ne mooy assistance bi yépp, waaye di nuyu mbër yi. Am na ñu bari yoo xamante ne fekke naa seen bés, ñu def loo xamante ne lu neex, ndax nee naa leen mbër day xëjam, boo bëree day neex, boo feccee dafa war a neex. Te it di ñu laaj ci ana mbër ma, te saa koo fi gis mu toog rek xam nga ne champion la. Xoolal ma ñaar yi daal kor yi. Tey jii sama xel dafa dem te nga xam ne mooy Yaxya Jóob Yékini. Sama xel dem na keroog te ba may dajeeg Bombardier. Sama xel dem na keroog bi Tyson di def signature ak Balla Gaye. Sama xel dem na keroog bi nga xam ne mooy Tapha Tine mu ngay bare ki nga xam ne mooy Balla Gaye. Ndaanaan yaa ngi nii, ñii ñooy champion wu Sénégal, ñii ñooy champion wu Ngoundiane, ñii ñooy champion wu Mbousnakh. Kon nag loolu moo tax man leen kuy wala yàlla sa dëkk dëggul, mbër yi ñoo ñu saf, te xam naa ne ñoo jàppale Mbousnakh Production. Gars yi leen rek la, kii seen xarit la, di seen moroom, di ndaw doon bëre takk ngeen ba bàyyi bëre ne sama alal dama koy ñëw def ko ci lamb, waaye nga la waay kuñ ci waate ne la 4 heures 15 heures na la fa fekk.
Ñëwee rek ñu présenté ko. Ay ca jël dem a ngi nii, somb bi nag xam naa dafa ñoragul wala day bañ ñëw jël sa waay jël ko dem. Jël dem, maa lay bëggee, di la nuyu, di la ziar.
Oui, Bokar, maa lay delloo ziar, di wax onze billah bismillah ne wala Yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Maa ngi ziar assistance bi yëpp, di bëgg ñi fi teew ñëpp, góor, jigéen, maa ngi ndaw, di bëgg sama gaay yi ma àndal ne leen waa Wakaam, Pikine, sama gaay yi maa ngi di bëgg, di ñaan ci réew mi jàmm, di wax Yàlla jàmm yàgg, di ziar ñi fi teew ñëpp, di ñaanal may sa waale rakkam boobu muy wax dafa génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla suñu borom yërëm, xaare ko àjjana. Di ñaanal Mbousnakh Production, Yàlla def ko bañ dégg ko fa ñu dégg promoteur yëpp. Di ñaanal sponsor bi tamit, suñu borom defal ko tawfeex. Waaw, Touba Taïf Koro, waaw, di wax gars yëpp ñu dem foofu, sama mbokku bëri yëpp mooy loolu. Dem di leen di ñëw, incha Allah.
Incha Allah. Bés bi nag naka nga koy waajalee?
Waaw, ñun moom bu ñu déggul bu ne xam nañu ñun moom yaakaar naa duñ gan ci affaire yi daal, yàgg nañ ci.
Keroog fekk naa la arène nationale.
Waaw, jeex na.
Nga andi mbooloo mu bëri.
Te day gën a yokk incha Allah sax. Nee naa la lendemain Tabaski, lépp luy zone ci stade bi maay borom. Incha Allah rabbi, lu fay zone maa ko moom. Waaw, na ko gars yi bàyyi xel. Incha Allah rabbi.
Kon ayca woote.
Maay mobiliser, maay bëre, maay daan si kàttanu Yàlla. Waaw, di ñaanal sama adversaire tamit, li ko téye Yàlla na jàmm rek ba bis ba ko waa, incha Allah rabbi, ak lu ko mën di téye Yàlla nekk jàmm. Ndax bu ñëwul fii tamit dina ñëw lendemain Tabaski. Waa, di woo waa Grand Médine bu baax a baax, di woo waa croisement Ngoundiane, di woo sama dëkk waa Gelor. Waa Gelor maa leen di woo ci combat bu baax a baax. Di woo waa Grand Médine bu baax, di woo waa croisement Ngoundiane, waa Mbousnakh, Ngoundiane, bàyyiwuñ fenn, waa Khombole, sama gars yi maa leen di woo ci combat bu baax a baax. Waaw, di wax ne ñun moom li ñu war ñu ngi si instant bi, fan si club bi ñu ngi si li leen war. Mën naa ne instant bi bu doon suba la, suba la, ñun pare nañ. Instant bi moom incha Allah rabbi moom Yàlla baax na daal, wax baaxul, Yàlla Yàlla yóbbu ci bis beeg jàmm. Di ngeen gis lu garaaw incha Allah.
Ayca, noonu la demee.
Waaw, di woo ñëpp, di bëggee sama gars yëpp nag, di sant sama benn grand dame. Waaw, moom day sonn ci man. Chaque combat instant bi nii moo may récupéré, andi ma gaaleem, entraînement rek la ma sas, wóor na Serigne Bamba, lépp lu war si man moo koy def. Di woo sama maire dëkk, madame le maire docteur Tening moo la njëkk ñaaw, maa ngi koy woo si combat bu baax a baax a baax a baax. Di ko wax nañu jàppale, ñun moom lañu am. Waaw, nañu jàppale bu baax a baax. Di woo tamit Maimouna Dieye, maire Grand Médine, maire Patte d'Oie, maa ngi koy woo bu baax a baax. Di woo képp koo xamante ni yaa ngi ñaanal Jël Dem, maa leen di wax ñu yokku ñaan. Di woo di képp kuy bëgg a Jël Dem tamit, maa lay wax bu baax a baax, gis nañ taxawaay bi. Di sant sama fans club bi bu baax a baax nag, aw ma seen fay, barki alxuraan. Sama fans club bi dañuy sonn si man. Billaahi wallaahi, depuis combat bi taxaw ba léegi gaa ngi participé di def lépp. Di jiital nuyoo bi si président bi Baye Mor ak président bi Mame Diarra, ñu jàllale ko fépp si fans club bi. Di woo Bassirou Diomaye Faye tamit mu jàpp si combat bi bu baax a baax. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di bëgg sama gaay bu baax a baax.
Maa ngi lay nuyu di la ziar, ginnaaw bi nga xamante ne rek bàyyi nañ la nga nuyu ñu lay seetaan à travers les différentes plateformes.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi ziar ñëpp, doom yaay, di leen nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu ñu nekk ci salle bi yëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ku nekk fa nga toog, maa ngi lay fekk fi nga toog, jox la loxo, di la dégg, di la kontaan, di la ñaanal jàmm, di ñaan ñi ci hôpitaux yi, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci prison yi, Yàlla génne leen fa ci barke Seydina Mohamed. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiitu, muy sunu waay dawlu, yàlla na Yàlla yërëm, xare leen àjjana. Di ziar, di ñaan Yàlla, Yàlla Sénégal jàmm am fi, Yàlla def fi jàmm, parce que jàmm ci la lépp xaj. Parce que fii ñu nekk nii tey, nekk fi di def lii, bu amutoon jàmm duñ ko tal. Kon tey ñu ngi woo ñëpp ci jàmm, muy jeunesse bi, di suñu kilifa yi, di ñu ñu jiite, di ñëpp, di wax ne lépp li nekk Sénégal ñoo ko bokk, ñoo ko moom. Te Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Li ci jiitu mooy ñun ñëpp ñu nekk benn, doon benn say, te yéenante jàmm, te xam ne ñun suñu réew mi jàmm rek moo fi xaj. Comme ni gars yi di wax léeg-léeg, ma dégg ñu naan pétrole baa nga faak, gaz baa nga feeg, nangam ak nangam. Ma ne leen ñun bu amul jàmm, waxuma laa pétrole, waaye ñun duñ tal sax waxi luy pétrole. Ñun buñ dee am soom bi sax di naan te am jàmm moo ñu gënal ay pétrole ak yooyu ñuy wax. Ñun na nekk ci jàmm, ndax Sénégal a jàmm la xam. Kon Yàlla na fi suñu borom def jàmm.
Appel bi ciy lancé rek aussi, parce que gis nañ des fois ñuy tooñ mbër yi, naan mbër yi ay nervi lañ, ay nervi lañ, te yaakaar naa loolu aussi, en tant que mbër, ban loo ci mën a wax?
Loolu lu ma naqari la, parce que dama koy dégg, même sama rakk bi Boy Niang, maa ngi koy nuyu au passage, maa ngi dégg nit ñi naan day tekki ci ay nervi ak nangam ak nangam. Nan bàyyi yooyu. Sénégal gis naa ñoo xam ne ñu ngi leen di tooñ. Man maa ngi gis ñoo xam ne ñu ngi leen di affiché ci net bi, di leen affiché, di leen wane naan ñi ay nervi lañ. Nit ki xëy na mën ngaa am ak moom règlement de compte wala bëggoo ko, neexu la, tey yu mel ni am nga ci profité di ko teg loo xam ne du moom te defu ko. Mbër xamul lan mooy nervi. Ñun suñu doole la ñu xam. Mbër yëpp li ñu yaakaar mooy dem ñafe ji, buñ diggee leneen, buñ dikkee ñëw ci biir réew mi ñafante. Ñun loolu mooy suñu nervi, loolu lañ xam. Mais bu ñu yàq mbër, di yàq deru mbër. Da ngay gis sax ku entraîné ba taxaw di def ay mbiram, ñu ne mbër la. Nan bàyyi yooyu. Mbër yi ñu ngi ci seen i kër, nekk ci seen i écurie, ruuf seenum njaboot, di bëgg lu ñu am ngir teral seen i waajur. Mais lu ñu jël teg ko mbër, xëpp ko mbër, nan bàyyi yooyu. Di ñaan lii ñuy wax nañu ko bàyyi. Ñun xamuñ lan mooy ay nervi. Nan ñu dimbale ngir Yàlla te indi Sénégal jàmm moo gën a ñu ñuy def nii, yi amul benn sens. Di wax ne président de la République moo jiite réew mi, ku mu woo da nga koy wuy ji. Tey mbër yi wuy ji président de la République war na tax ñu di leen noonoo, di leen wax lu ñaaw ak di leen teg lu nekk. Nan bàyyi yooyu, ñoo bokk Sénégal, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Sa adversaire rek ñëwul.
Waaw, sama adversaire moom xëy na wax ji sax du bari ci moom, parce que Ousseynou ñun dañ koy ñaanal Yàlla li nga xam ne fi la nekk, mu dem ba raw ay Luc Nicolaï, dem ba raw ay Gaston Mbengue, ñu koy dégg ci combat yi 100 millions yi ak 120 millions yi. Parce que wax dëgg Yàlla, su fekkee ne nit ki dafa doon xale, am ambition, jóg dëkk dëkkam, di suqali dëkkam, di def loo xam ne ay moromam xëy na mënoon na ko cee bañ a fekk, parce que làmb dafa métti. Tey ku ne gis na làmb. Tey boo gisoon ñu dem palais sax, loolu moo gënoon tax gars yi dem palais di kaasal làmb ngir bëgg ñu jàppale promoteurs yi. Parce que suñu président Gris Bordeaux, maa ngi koy nuyu, la mu fa njëkk a wax mooy nanu jàppale promoteurs yi, parce que promoteurs yi sonn nañu. Ñoom ñooy suñuy bailleur de fonds, ñoom ñoo ñuy jox. Kon ñooñu bu leen président jàppale, ñun la jàppale. Kon nañ leen dimbale, ndax da ngay gis promoteur bu jël alalam tay la ngir tëgg làmb, promoteur tëgg perte, te loolu moo tax làmb di jëm kanam te sponsor amul. Loolu moo ñu fa yóbbu woon. Kon ku mel ni Ousseynou, bu fekkee ne xale la, def lu mel nii, war nañ koo épauler, may ko loxo, jàppale ko ba lépp muy def mu réussir ci. Sama waa ji nga xam ne moom laa war a bëree nag, muy Caatu Kayre, man xaw ma lu ko téye. Maa ngi dégg ñu ne dafa am dese. Bu fekkee ne loolu la it, ci mu gaañu la, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, ndax loolu kenn mënu ci dara. Mais damay bëgg ba su mel ni suñ jëlee xaalis jox la, nga téye ko, te ki la tëgg forul xaalis bi, te xale la, da ngay war a jaayante pour ñëw di neexal, di defar pour ëllëg nga jaay combat. Mais jox la xaalis nga toog deux fois ngi nii, bii mooy deuxième fois boo xam ne ñëwul face à face. Man maa ngi jóge ba Thiès, te moom mooy xale, man maa ko may sansam, te teewul damay jóge ba Thiès. Bi mujj maa indi tëggkat, maa indi woykat, maa indi yëpp bu njëkk bi. Kon tey yu mel nii bu amee, moom war nay profité di fi teew, ñëw di defar, ndax affaire bi gën a jàll, parce que làmb face à face yi moo koy may promo. Di kontaan ci booy yi fi jaar léegi, ndax neexal nañ léegi affaire yi, parce que affaire yi lii la. Du ñu saagante, du ñu waxante lu ñaaw, mais mën nañoo neexal ba mu neex, ba ku gis combat bi jaay combat bi, ñëw seetaan si combat.
Yàkkamti combat.
Oui.
Am na solo, ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf, maa ngi leen di jaajëfal. Di woo nag waa Thiès yëpp, parce que le 22 juillet, incha Allahu rabi, la combat bi. Kon soreetul arène nationale. Di woo waa Diourbel ñi nga xam ne foofu laa juddoo. Di woo ku ci mel ni Omar Seck mi ma tudde doom. Di nuyu sama xarit bee ma àndal muy Pakala, mu jóge ba Mbuur, ñu nekk maa moom Thiès. Di ko woo ci bis bi, di woo ñëpp, di woo ma code transitaire mi ma ne woon maa lay jëndal billet yi yëpp arène nationale. Ku yéex doo am foo toog, ndax ma code taalibe Cheikh Modou Kara, Cheikh Oumou.
Kon maa ngi koy woo, di woo waa Thiès, di woo Habib Niang, bàyyiwuma kenn. Thiès gépp daal maa ngi leen di woo pour ñu épaulé ma, jàppale ma. Karim Seck, sama frère, moom it ñu ngi koy woo pour mu jàppale ñu. Karim, damaa bëgg bis bi nga ñëw jàpp ci, parce que ñu nit yow la ñu am. Kon danoo bëgg ñu jàppale promoteur bi, bu ëllëgee mu jël combat bi mu ko jox. Maa ngi ziar ñëpp, di baalu ñëpp. Ah, lu ma fi wax nag mu xaw a dérapé, maa ngi jéggalu ñëpp ñëpp ñëpp. Di nuyu Georges Bous bu baax a baax, sama rak, maa ngi lay ziar rak ji, maa ngi lay nuyu, di ko ñaanal combat bi, Yàlla ko ci Yàlla defal ndam. Jaajëf.
Toog nag yére sa téléphone di noter rek. Ku fi dem nag bëre ba pare wala jël reliquat, ah, xamal ne yaa tooñ sa bopp. Loolu aussi deen ko sóoraale. Kon grand Seck, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Bokar, di nuyu assistance bi fi teew yëpp, di nuyu le promoteur Mbousnakh Production muy Ousseynou, di nuyu l'ensemble acteurs yi fi teew yëpp, di nuyu les champions, chanteuses yi nga xam ne ñoo fi doon way léegi ak la presse. Di la nuyu sànq rek tout à l'heure, Birame wax na ko ci témoignage bu am solo, parce que ci lutte simple, man j'ai un frère bu décédé yàggul, waaye ci lutte simple daanaka lañ ko gënoon xam. Mais bi mu gaañoo ci répertoire am bi may xool, dama ci gis répertoire Lamine bu Lutte TV ak yow bokk nga ci ñi ma woo pour vous annoncer la nouvelle, te xam nañ ne lutte danga koy topp bu baax a baax. Kon yow ñu ngi lay sant bu baax. Li tax ñu teew nag mooy ñun ñëw ñu fi suñu coobare bopp. Defe naa ne Ousseynou dafa signé contrat de concession ak la CRG de lutte bu Thiès, nga xam ne lépp lu jëm ci làmb ci région de Thiès, CRG ñoom lañ ko jox. Man Yàlla dogal ñu dénk ma lépp lu jëm ci organisation au niveau de région de Thiès, mu ànd ceeg ñoom. Ousseynou nag di promoteur bu boo xam ne bi référence la, dafay jël alalam di ko teg ci yoon, di ko encadré, ba moo tax le secrétaire permanent Assane Fall waaw moo ma woo ne ma foog nga dem teew ci signature contrat Mbousnakh Production ci suñu territoire lay amee, muy gala bi nga xam ne mooy am Ngoundiane. Waaye comme da ci boolewaale yeneen journée, nga dem teew fa dina am solo pour encourager ko moom, parce que dafay jël alalam def ko ci. Gala bi passé def naa jour Korité lañ ko tëgg. Xaw ma sax lu ma añ sama kër, parce que boo yoree engagement jàmbur aussi da nga dafay baax nga honoré ko, malgré jour bi ñu ko tëgg baaxul. Waaye nag lu ñu gën ñoo engagé wu volonté wu pour gérer ko. Moo tax jour Tabaski dafa naa ni fa lañ añee daanaka. Kon donc ñu koy encouragé au niveau du CRG de lutte, le président Abibou Diallo, ñu koy encouragé bu baax ak région de Thiès bi yëpp. Nañ ko jàppale parce que promoteur la bu am solo ci Ngoundiane. Boo xoolee Ngoundiane léegi rek maa ngi koy yoon fii technique yi, defe naa ne journée premier jour ba sixième journée, defe naa ne Ngoundiane am na làmb, lépp Ngoundiane am na làmb. Kon làmb mi ngi dox au niveau de Ngoundiane. Kon lutteurs yi nañu góorgóorlu, heure de convocation ñu respecté ko, li règlement maye ñu respecté ko. Lamb Dakar arène nationale, lamb Maniang Soumaré ak lamb Ngoundiane ak lamb Touba Toul ñoo bokk yem. Règlement bi benn la, amul ñaar. Licence bi benn la, amul ñett. Licence bi ngeen di bëree ci la Balla Gaye di bëree, ci la Modou Lo di bëree. Bu leen xeeb seen bopp, te mbër noble la. Ñu ànd ak mbër yi nañ xam ne ñoom dañuy jàppale mbër yi, mais bëgguñu aussi mbër yi di yàq làmb wala encadrement bi di yàq làmb. Nan leen jàppale, parce que làmb bu yàqoo ñu ci bari ñoo ciy perte, parce que ñun mën nañ defi leneen, mais yéen làmb rek ngeen am, kon ngeen góorgóorlu ci. Kon ñu ngi sant ñëpp, di sant bailleurs yi nga xam ne ñoo jàppale ba làmb am, moo xam sponsor la, Touba Taïf Karo, macha Allah, ndax promoteur yu toll yu mel nii nga leen di jàppale pour ñu gën a taxaw, loolu incha Allahu rabbi moo tax ñu ñëw teew. Ñu ngi sant ñëpp, Bokar, di gërëm, di ñaanal ñëpp jàmm incha Allah. Jërëjëf.
Sëñ bi, ziar nañ la.
Delloo naa la ziar bu baax. Di la ñaanal jàmm, di ñaanal instance bi yëpp jàmm. Di leen bëggee, di leen ziar, di bëggee promoteur bi, moom jeune la comme ñun. Mais ku gëm boppam la, te ñun képp koo xamante ne da ngaa nekk ndaw gëm sa bopp rek, dañuy sawar pour jëflante yow.
Dëgg la.
Avant tout di bëggee sama yaay bi nga xamante ne mooy sama lépp, sama àdduna ak sama alaaxira. Maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Di bëggee mbër yi fi nekk yëpp, di leen ñaanal jàmm. Di bëgg képp koo xamante ni rek yaa ngi jàppale promoteur bi, ma bëgg gaa yëpp jàppale ko. Parce que ndaw la quoi. Nekk moroom suñ moroom. Di jaayante, di daan dooleem, di ko def si làmb, kooku dañ ko war a soutenir, jàppale ko bu baax a baax a baax. Di leen wax nag ne leen mbër yi, comme promoteur bi seen mbokk nawle la, seen mbokk gor la, yéen ñëpp jour ba na ngeen mobiliser ñëw, xam nga, taaral bis bi, jaay ko. Waaw, bu ëllëgee itam mën am satisfaction pour mën leen tëgg. Parce que gor moom kenn ku nekk xam nga. Waaw, yaa war a def loo xamante ni daal dañ naan la gàcce ngaalaam.
Buñ jotee reliquat yi nag, na ku nekk dem jënd ko karo.
Non, loolu dafa leer. Waaw. Si kàttanu suñu borom, karo yi moom bu neexee Yàlla, Waaw, sa waay moom ubbil naa ko bunt yëpp ak ñëpp ñu mu àndal.
Adresse bi fan la ne?
Adresse mu ngi nekk hôpital CTO.
CTO.
Waaw.
Ok, Grand Yoff.
Grand Yoff la, waaw, en face CTO. Boo fa ñëwee, boo laajtee Touba Taïf Karo, adresse benn la. Di béggee nag Omar Saliou.
Omar Saliou, waaw.
Waaw, kooku sama rakk la, sama xarit la.
Borom baax.
Ak Soxna Jaara mi nga xamante ni moom laa àndal. Xës daale Xalil ak staff Jibi Bamba yëpp. Yow Boucar, maa ngi lay béggee di la ziare ak Lamine ak Babacar, ñun ñëpp ñoo bokk affaire yi. Waa di jox Soxna Jaara, moom mooy jàll affaire yi.
Salaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñu fi fekk yëpp, nuyu structure Mousna Production, di kontaan si partenariat bi nga xamante ne am nañ ko ak waa Taïf Karo, di ñaan Yàlla aussi mu continuer, ñeneen tamit ñëw fekk si waa Taïf Karo, su ko defee liggéey bi gën a yaatu. Muy wax ne que Touba Taïf Karo structure la boo xamante ne ay xale ñoo ko yor, mu nekk entreprise boo xamante ne ay xale kese ñoo fa nekk, ñu gëm seen bopp, ay xale yuy liggéey. Ñuy woo ñëpp rek ñu ñëw jàpp si bu baax a baax. Waaye di fàttali ne tamit am nañ tout type de carreau, ay carreau yu importé, carreau yu baax yoo xamante ne macha Allah, su ngeen ñëwee seet suñu doo leen ko réccu. Di wax ne dañuy livrer aussi ci région yi, waaye tamit ci département yëpp. Képp ku soxla Touba Taïf Karo rek, soo contacté si suñu ay numéro, incha Allah dinañ jëflante ak yow. Ayca, 78 77 745 76 88, 77 745 76 88 muy numéro bi nga xamante ne bu ñu ci wootee, fépp waaye mën a nekk rek, soo defee sa commande dinañ la ko livrer. Waaye di woo ñëpp rek ñu ñëw ànd ak Taïf Karo pour le développement du pays. Ayca, merci beaucoup.
Non, man de panne naa ci digg tali bi nag, te fii mécanicien sori na fi torop. Nan laa war a def sax? Waaw kay, xaaral ma woo waa service remorquage bu MSD Lenguema. Remorquel ma sama oto, yóbbul ma ko, defaral ma ko ba mu nekkaat ci état bu normal. MSD Prestige Lenguema, yéen lañ fi nekkal. Woo leen ñu ci 77 301 29 58.